Loolu am na solo, mais Bu ñu nekkee ba tey ci début bi, ah, parce que yow nee nga dafa bëreeg Modou Diagne Abu, maa ngi jégalu.
Loolu am na solo.
Modji, waaw.
Mu bëreeg Modji Diagne, mu daan ko en 98. C'était le 19 mars 98. Léegi le 7 février 99 moom dafa bëreeg Ousa. Kon avant muy bëreeg Ousa, ci diggante bi dem na fa équipe nationale.
Si, waaw.
Léegi fi yow sa dem équipe nationale, parce que Modou Diagne dala daan sa premier combat. Da nga ko ñàkk. Sa deuxième combat nga ñëw di bëreeg Ousa.
Non, Mafal Sey moom njëkk a daan.
Moo la njëkk a daan.
Mafal Sey moo ko
Moo la njëkk a daan.
Boobu Tyson Mohamed Ali, man maa bëre premier combat bi.
Léegi kon yow sa passage bu ndaw bi nga xaw a def équipe nationale, am na lu mu la jàppalee après ci sa continuité lutte avec frappe?
Si, parce que boobu man ñoom ñu ma jëlee ci mbapat. Équipe nationale ñu ngi ma ràññee ci mbapat. Bon, fekk na maa ngi nekk ci mbapat yi lu tolloog ay 5 ans, 6 ans pour nit daan ma sa problème la. Waaw, mun xam nga dugg ci séeréer si, dugg ci la Émile Badiane, lambu Joola. Xam nga dama doon bëre rek quoi, dama dem campagne sax ay weer ci àll bi. Waaw, dama doon campagne ay weer ci àll bi kon di bëre. Ok, léegi nag ñoom ba ñu ma jëlee ma dem CNEPS, ñu liggéeyal ma liggéey boo xam ne man ba ma ñibbisi waatee, mbëru Pikine dañu am problème mu daan ma. Waaw, parce que entraînement bu ma commencé di découvrir. Lekk bi. Voilà, récupération bi. Doo génn.
Technique pour être sportif.
Voilà, merci. Dem tàggoo ji rek nga def sa kër après pour ñëw tukki. À part loolu weekend xanaa nga daw dugg rek génnaat. Boo ñëwaatee da ngay tëju. Chaque fajar dañuy ànd ñu peloton, man yii ki nii xam nga roog mbalax, ñu daw 8 kilo.
8 kilomètres.
8 kilomètres ba mu leer kay, day lëndëm ba mu leer, ñu ngi cokki cokki di ko liggéey. Ba pare da nga fay daje ay xeetu mbër yoo xam ni ku ci nekk doo xam fooram, te da ngeen di contact, da ngeen di jaxasoo ci tapis bi ak ci suuf si fépp. Exactly, voilà.
Waaw.
Léegi nag ba ma demee foofu ba roode, man jàpp naa ba may ñëw si, jàpp naa ne même kii bi laa yem. Mais gars yi dañoo gis suma kattan.
Sa avancement.
Ci entraînement bi laa ba ma ñëwaatee Pikine bay contact gars yi ci géej gi, ci laa xam ne am naa changement. Waaye si. Voilà.
Macha Allah.
Des fois dama doon bëreeg mbër ba jekk xool ko daan, mais du ma am doole ji mu la mun a daanee wala yenn action yi. Mais damay bëreeg yow ba xam ne war naa yëgg la fu nga war daanu, mais doo daanu.
Finition,
Mais bu ma demee ñëwaat nag, dama naan gars yi est-ce que lekk dama xam nga war am benn, voilà, benn yëg-yëg bu garaaw quoi. Waaw, parce que su ma dalee seen kaw sax te booy laa, wala bu ñu dalee seen kaw sax damay sentir ni voilà ni équipe nationale daal yokk na ma quoi. Ak voyage bi en plus ak yeneen lutteurs yi et tout.
Macha Allah.
Voilà, yokk na ma lu bari.
Bàyyi baal.
Équipe nationale yokku na la. Dëgg la, mais bi nga dem équipe nationale boobu xale nga quoi. Nga xëy ñu war la recruter nga dem équipe nationale. Boobu naka nga ko dundee loolu?
Dañ la jëkkee convoqué.
Waaw. Waaw, bu ñu ma njëkkee convoqué dama dem tàggu parce que ñoom déjà ñu mutal passeport. Waaw, man déjà def ma jugement. Sama at normal lay demee. Ok. Voilà, ba ñu ma convoqué dama dem waxtaan ak sama papa, woo samay kilifa yi, waxtaan ak ñoom ne ah ma de dañ ma convoqué nii nii la demee. Xam nga waaw, ñu wax ma tam aussi mu nekk mbégte. Mais tam aussi boobu ñëwee nga tëdd ci camp bi xool gars yi tam aussi xam nga. Xam nga gis gars yi souvent, xam nga soo bokk séeréer seeg joolaa yeeg, xam nga. Et yëpp nekk fa, et puis en plus tamit daje fa ak Yékini, Rock Mbalax tamit aussi.
Rock.
Waaw, kooku tamit aussi ku gars yi war a mun a téye ci équipe nationale yi.
Waaw, borom xam-xam la.
Rock Mbalax moom gars yi war nañ ko woo parce que war na mun a gérer, xam nga. Parce que champion la, waaw. Lii saa waay wax rek laay delluwaat quoi. Waaw, war nañ mun a ñun tamit retourné waat lu ñu kii woon, lu ñu kiiwaat, ñu sottiwaat ko ci. C'est normal, question bu baax la, waaw.
Parce que imagine nga tey équipe nationale Regroupement.
Mais boo ma njëkkee ah, allez-y.
Nga boole Eumeu Sène, Rock Mbalax, Yékini, ñoom Pakala. Ñu ñëw encadré xale yi. Parce que ñoom Niger, c'est ça qu'ils font ah.
Mais c'est
Seen ancien champion yëpp ñu ngi.
Loolu ni mu amee ci football bi amee wu ne ci.
Ci bëre bi.
Làmb ji.
Waaw, ba pare li gën a garaaw mooy dafa nekkoon équipe bu doy waar. Parce que ñi fa nekkoon ku ci nekk mu ngi ub làmb.
Oui.
Am na fédération boo xam ne gars yi dañu ko kalaate complètement, tas ko.
Waaw, Niger la woon.
Niger.
Niger ngeen jóge woon.
Gars yi dañu ñëw tas, voilà, ba mu fi jógee mooy affaire yëpp a jaxasu parce que équipe boobu moo garaawoon. Voilà, parce que ay vainqueur rek fa nekkoon wax dëgg yàlla. Waaw, Yékini tam aussi boobu ñëwee tam dalal na ma. Ñu ne bokk benn néeg.
Yow ak Yékini.
Si benn néeg. Bu daa julli ñu daa bokk timis bi, bu ko jiitee, bu jiitee bii maay jiite bii, bu jiitee bii maay jiite. Mu nekk nag koo xam ne mun naa ko seedal tamit jullite. Waaw, ku gëm diine bi la, waxtu du ko raw.
Waaw, du ko raw.
Waaw, ba pare tamit aussi même bu ñu voyagé ñooy bokk hôtel, ñooy bokk nekk.
Suma gaañ la.
Ndeysaan. Sa waay la daal.
Waaw, suma gaañ la, waaw. Làmb daal ñu bëgg a dëkk nag, xam naa moo xaw indi ay affaire, te c'est normal tamit aussi ma dëkk ko.
Ah mais c'est normal.
Waaw, c'est normal dëkk ko.
Làmb la.
Parce que nu mu dem demee la quoi, nu mu dem bëreeg sumay mag la, xam nga.
Yékini Junior ak Tonnerre bi ñuy bëre si
Waaw.
Waa tax quoi te voilà, et puis tamit xam nga ni Pikine waay, xam nga banlieue bi dañu am esprit.
nga ko dégg ay Pikine fële Demba Diop.
Waaw.
Xam nga voilà, bañkat quoi.
Bañkat.
Waaw, ay bañkat lañ quoi, exact, voilà.
Waaw, lees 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 ba tey lees ak Manga noonu la ñu bëre Côte d'Ivoire lañ dem.
Voilà.
Ci biir néeg bi ñuy foni rek Manga daaneel ko ci lal bi.
Esprit gagneur quoi, voilà. Waaw.
Te fekk da doon kii noonu rek.
Ndeysaan, waaw. Et puis dama yàgg yóbbu mbëru Pikine yi, xam nga may gis ni muy demee quoi, xam nga voilà, dafa ma yàgg daal tere reer.
Grand Noël. Aha. Waaw.
Waaw, ba mu koy dëkk am naa kersa, mais tamit aussi dama ne garaawul, làmb daf ñu war a boole, toll naa pour bëre moom rek naa damay ñëw, nañ daje, nañ bëre.
Làmb la.
Parce que foofu fay quoi.
Waaw.
Waaw, noonu wax dëgg waaw.
Maa ko yàq.
Waaw.
Maa ko yàq.
Yaa ko yàq de.
Maa ko yàq. Involontairement maa ko yàq quoi.
Non, xam naa yaa yàq na ñu bëggul yegg rek, mais xam naa yaa ko yàq. Macha Allah.
Mu doon ko acca mo
Waaw, mais as dama bëggoon mu ñëw.
Waaw.
Xam nga combat bi ma lay wax léegi, mook su lay dog
mook Souley topp.
Voilà.
stade Iba Mar Diop.
Daf cee encaissé dóor yu metti.
Loolu ba pare def ci lu rëy nag.
Waaw.
Waaw, keroog bokk na ci li ko génn ci làmb.
Ah mais bien sûr.
Parce que li ko Souley Dop ëppee woon dafa bari.
Ah.
Muy peser 90 kilos.
Waaw.
Mu ñëw def si exploit bu doy waar.
Ma dolli la si, ma boole waale ci complété ko ne Simel la jiitu si
Combat boobu, waaw.
Waaw.
Souley Dop sax, te ñaar yëpp a mitti.
Simel, waaw, Simel
Simel Faye ndeysaan.
Waa Simel.
moom.
Loolu expérience la woon wala mën a bëre wala encadrement bu la
Simel la jiitu.
Non, na ñëw ci combat bi.
doo bëre ñëw ci combat bi.
Yow ak Souley Top. Parce que 2 jours avant Jules Balde dafa daanu, Cek daanu.
Waaw, ba son Pape Diop mbër woo ma ne waa séeréer si moom làppataak bi ñuy paase rek duñu ko wax.
Maam Njambaan moo daan Cek, Jules Balde ku ko daan, Jules Balde keneen ci séeréer ah
Cheikhou Diène.
Cheikhou Diène.
Cheikhou Diène.
Cheikhou Diène, waaw.
Voilà, léegi nag moom mu war a ñëw bëri ak Souley Top moo nekk noonu bu ma juumul.
Souley Dop.
Ndeysaan, waaw, combat bi nekk nii.
Combat bu metti te Souley ñooy ñu ngi koy nuyu, mi ngi aux États-Unis actuellement nii.
Ndeysaan, waaw, champion ba.
Et puis c'était un fonctionnaire ah bi muy bëri nii mi ngi trésor di liggéey.
Il était au trésor. Holyfield.
Holyfield voilà.
Non, champion la, champion la, mbër mu champion bu mag la.
Combat bi nga ñëw ci.
Waaw, parce que xam nga Souley Top, même signature combat yi moom bëri na ci ay suma xarit yeeg waa Pikine ba ñëwee ba xool Souley Top. Ñoo ba ñibbee dañ maa tàcc réunion, dañ maa woon moom mbër waroon dugg, waroon doog avance jàmbur kii waroon jël avance am tellement nu ma ëppee la long ma large ma, mais tamit aussi ku ma xam dëgg-dëgg xam ne ci ay poids lourd laa jàngee bëre.
Waaw waaw.
Waaw, ci ay poids lourd laa jàngee bëre, xam nga ba sama yax fokk ci. Voilà, tax na tamit aussi loolu gën na ma dimbali ci combat bi parce que xam nga ëpp.
Mais pourquoi nga bëggoon di bëri ñu am doole ñooñu jóge ci Souley Simel tamit c'était difficile, da ngeen a machine.
Dañoo machine nul.
Waaw, Simel lañ match ni, mais Simel boobu fekk na gars yi kenn ñemew quoi. Simel Faye man ba ma ko jëlee moom saa benn paa fekk na mu géej ñu xeex. Amul lu ma paa bi yekkul, dafa wax a wax a wax a wax a wax a wax a wax. Yoo ko wax ba ma découragé billaay fu ma fekk te paa boobu bëggoon na nag saa yu Moussa fekk nga yëkkati 5000 may ma, 1000 francs may ma, xam nga su may génn mu ànd ak man bëgg ma.
Ndeysaan.
Mais mu jëlee avance Simel Faye, paa bi daf maa tiim, amul lu ma waxul.
Xas la. Ni la waroo ko jël.
Wallaahi dal sama kaw waaye lu ma waxul da nga fàtte na ma yow kay saa waay dama te dee rek ñu suuli la, xam nga. Parce que Simel Faye boo fekk na match nii nag Tafa Gueye boobu naqari naa daan na Tyson numéro 2, xam nga Kor Ndiak, xam nga nekkoon mbër moo xam ne wax dëgg yàlla kenn ñeme, ba pare bëri doole.
Kon njaag waaw.
Bëri doole.
Waaw, ba pare tamit doon punkal, xam nga, ba pare tamit ës. Waaw, doon mbër waada.
Wow koŋ.
Waaw, may soog a dugg tamit ci làmb, mu nekkoon combat boo xam ne vraiment combat bu métti la woon tamit aussi. Mais tamit yàlla dimbali na ma ci.
Risque yooyu pour lan?
Waaw, parce que voilà, exact.
Moo lay wone wala?
Xam nga tey soo xoolee loolu lay wax, boo waxee mën leen combat soog yi, combat jànk yi, Eumeu Sène ëpp ko combat mën na yomb, wala amaana ëpp kay victoire mën na yomb, mais nañ xool der yi. Parce que man ba ma ñëwee di bëre ba dajeeg ñi nga xam ne tey ay vainqueur, ay gaynde nañ ci làmb ji, dama ne damay dajeeg ñoom pour mën a nekk top. Songu Balla Gaye, jóge fa songu Lac de Guiers, ñu ne déet ma jóge fa songu Gris Bordeaux, parce que ñu ñoo fa nekkoon benn gang bu maanaam ay gaynde yoo xam ne nga xam ne ñëpp waa lu bëri doole, parce que day raar mbër ñeme def loolu.
Loo bu bari doole. Ne dama fay dugg.
Voilà, loolu dafay raar ci mbër, parce que tey boo xoolee am na loo xam doo ko mun wax, mais boo xoolee champion yu bëri ñi ngi soog a laale.
Da waaw.
Ci mel ni Fass, Géejawaay, jigéen période bu ñu laale.
Waaw.
Mais am na benn période boo xam ne dafa doon tàng pour ñu laale. Te dafa baaxoon pour ñu laale moment boobu.
Mais boobu nag amoon na si kilifa yu doon bañ de.
Waaw, loolu laa lay expliqué.
Waaw.
Voilà, man nag loolu daluma. Li ma dal mooy dama ne dama jëli Balla Gaye, fekk mu nekk ci biddéew guddi yu tàng mu téye
Waaw, mais yow bi ngay bëreeg Balla Gaye toog woon lu yàgg bëre woo.
Toog naa 4 ans parce que Moustapha Gueye laa waroon bëreel.
Waaw.
Boobu ñu ngi def suñu signature combat 2STV nga defoon ko direct.
Mooy sunu premier signature contrat.
Direct, waaw.
En direct moom laa leen doon nettali ba tama soloon wax bi.
Waaw.
Mooy signature contrat bi ñu njëkk a def à la télévision. Moom la ak Moustapha Gueye.
Ak Moustapha Gueye.
Voilà, sama combat boobu suma yaay mu dégg ne muy bëri Moustapha Gueye dafa tiit. Te na ma yow Moustapha Gueye mel bu Faas. Yow kañ nga juddoo, kañ nga war a dem boo war a bëri Moustapha Gueye mel wala yow rek may ne nekk Moustapha Gueye bu mag.
Waxoo Moustapha.
Bu Mbaye Gueye. Kon yow toll nga foofu. Ma ne ko waaw, Moustapha Gueye laa war a bëri de yaay. Mu ne rek may nax. Moustapha Gueye ba nekk di lay jay Moustapha Gueye mel ni. Ma ne ko waaw, Moustapha Gueye laay bëri. Mu ne ah, wax dëgg yàlla man de dama dem ñaan nga découragé ci làmb. Mosu moon sawar nga dugg ci làmb continuer ci. Waaw, loolu moo tax sama yaay yóbbuwoon ma Màkka Jaane.
Mais boobu nag dina ci dugg, boobu dugg na ci.
Léegi boo mu xamee ne may bëri Tapha Gueye ci leen ma kaay bis ni ki tey nag jàppale man sa yaay pare naa pour ñaanal la pour le des sa carrière nga moo tax ma firee koon ci combat bu di wax.
Moo tax nga jàppoon lees.
Waaw, moo tax ma jàppoon lees.
Combat bu ma naqaree ngi parce que combat boobu dama koo xeex pour mu am. Parce que ñoom ñaar danoo méngoo. Tapha Gueye génération du ma ni moo ci dàq bëre, mais ci ñi ci dàq bëre la bokk.
Non, daanaan la.
Eumeu Sène la même chose. Moo tax bi combat bi yàqoo daf maa naqari.
Waaw, ñu mun a xëy bëri na ndaanaan yëpp. Waaw, ñu xam làmb dëgg nag, wax dëgg yàlla ba léegi ñu ngi jooy tàkkusaan boobu lu tax amul. Waaw, parce que Tapha Gueye guddi googu ñu ngi ñuy laam-laamee.
Waaw.
Donc nag mun naa ne sax moo mag lu bari. Sama moom papa la ko nu mu ko mën a expliquer.
Bien sûr.
Mais defoon naa ci mbapat ak ci championnat ak loo xam ni moment moo war a bëri mu sax xëy na làmb boole wu ñu na à 100%. Voilà, mais technique bi ak làmb ju neex la gars yi bëggoon bëree, lutte bu pure lañ bëggoon gis ci combat boobu. Waaw, moom xam naa ni bëggoon na bëre ma, mais man tamit sawaroon naa bëre parce que nee naa ko ñi nga dem daan da nga leen dàq aar bi. Parce que man Tapha Gueye ci télé laa ko njëkk a gisee.
Waaw.
Ci télé nga ko jëkk a seetaan.
May bëre gars yi naan Eumeu Sène Tapha Gueye, ma ne kuy Tapha Gueye, ñu naan Eumeu Sène Tapha Gueye, non kii moom ni muy bëree nag. Ba benn jour sama benn xarit bu tudd Mame Moussé.
Ñoo nuroo. Waaw.
Moo ñëw fekk ñuy wane exposition xaw ma na mun a Eumeu Sène kaay. Ñu tegle ay xeer ni ci mbedd cuubkat yi.
Waaw.
Di yëndu di ko xool. Mu ne ma ne kii mooy Moustapha Gueye. Waaw, par la suite ci laay dem di dem di dem nag ba gis ko ci mbappat, mu ñëw ci mbappat di gis nu muy bëree, xam naa nag su ma bëree neex ko. Xam nga champion day bëgg champion. Waaw, mais ma ñëwee Fass tamit di daan ba jékki-jékki mu tëb ci kaw tribune bi. Fekk moo toog daw ngàdd ma ngàddaat ma dëbb ma col xandaaloog man.
Waaw.
Moom Moustapha.
Waaw, moom Moustapha Gueye waaw.
Def na la lool.
Si biir Fass fekk ma ñëw Fass raatale mbappat mi. Boobu maa ngi ànd ak Farba. Ñu ñëw ay 2 heures du matin fekk mbappat bi sàjj ba dang. Ñu ne ma Fass ngi tëgg te mbappat bi fu mu toll nii diib na ba tàng te champion yëpp a nga fa.
Waaw.
Man na gars yi ci ñu lonk boo leen yoroon oto ñu gëdd boo ñëwee mu dugg ci mbappat bi jël ndënd yëpp samp ci digg géew gi. Ne gars yi jug leen rek, gars yi jug mu commencé rang benn par benn. Benn par benn.
Koo fa daan?
Non, ñu fa daan bëri na.
Kan ak kan ci mbëri Fass? Li ma ñu dafa neex.
Non, bëri naa fa, xam nga champion yi fa nekkoon yëpp bëri naa ma sauf Gris.
Génération
Sauf Gris Bordeaux.
Waaw, Gris moom bëriwuñu xam nga parce que ci lu ma dégg ñu dafa kii gaa ne ko noonu dafa teel kii mënoo ko moom quoi.
Moo tax.
Sa copain.
Gis nga moom lu mu wax nii ah.
Babacar.
Lu mu wax nii day feeñal aussi benn waaneem. Waaneem. Parce que moom naw na technique am.
Bëreem.
Benn instant ci carrière am.
Waaw.
Dafa nawoon technique am.
Waaw.
Dëgg la.
Te am na benn combat bu ko illustré.
C'était contre Gris Bordeaux.
Moo Gris. Mu koy yóbbu ba ci saag yi.
Waaw.
Muy jéem a Non, muy waane di jéem a kii.
rocceeku.
Donc waaw, si.
Waa ji def ko kii.
Waaw, voilà.
Gëmul woon ni Gris am na lu ko daan.
Voilà.
Waaw, moom bi muy bëri seen premier combat Gris gëmoo woon loolu yow.
Non, mënuma gëm ni Gris Bordeaux mun na ma sax rëppal. Wax dëgg yàlla, non, mënuma koon gëm. Donc guddi yooyu mbër yu may dajeel. Ay Antoine baax na bëri nañ ba pare.
Comprendre guddi goo damaa bëre ba oos dëgg la, damaa bëre mbappat ba Tapha Gueye jógee ci kaw tribune fàq tëb daw song ba bëri man ci biir géew mbappat mi.
Mais waaw, foofu bi mu la dawee ngàdd la, balaa ñuy ñëw ci Gris Bordeaux, ci biir mbapat bi noo leen def?
Waaw, dafa ñëw fekk boobu daan naa ba taxaw. Daan naa ñëpp ba samp ci biir géew ko taxaw. Tàllal sumay loxo. Mu cëppee, mu jógee ci kaw tribune fàq daw ñëw. Ba mu dawee dafa ñëw rek ngàdd ma, xam nga mbër ngàdd bu am doole. Ci laa xamee loxo Tapha Gueye ne xam naa waaw dafa am doole waaw. Ci la ma ngàdd rek daw dëbb ma col xandaalu ko man. Ñu daw xandaalu, gars yi daw dugg suñu diggante, mu kor muy gësam ma. Moo tax signature combat bi ma ko dem fàttali loolu. Ma ne ko ba ma ñëwee Fass raatale ñëwoon nga di ma testé, mais damaa rey suma yaram bàyyi la ak moom. Mais nag jàppal ni waaxu ñooy xaju ci pantre.
Waaw.
Loolu laa ko wax.
Ok, léegi foofu ci mbapat boobu dama bëgg a topp benn histoire tuuti rek ci mbapat boobu. Ñu ne Gris Bordeaux jugal bëreek Eumeu. Gris ne ñu ne ko matagul.
Waaw.
Ñu ne ko matagul.
Waaw, ñu ne ko noonu waaw, guddi mu ne ko waaw.
Léegi loolu Dañuy denc.
Non, parce que waa Fass dañuy rënk. Dañuy rënk. Waaw, dañuy denc.
Léegi loolu bokk na ci lu la yóbbu bi ngay bëreek moom nga xeeb ko.
Waaw, may bëreeg moom li ci tax ñu gën a bëri, xam nga Gris def bëri jàpp sama copain, maa ngi koy nuyu, xam nga maa ngi koy nuyu di ko ñaanal tamit si bu baax, di nuyu jabaram tamit si ma bu nekk ku baax. Xam nga voilà Sali. Gris daf ma fekk ci kaw tribune bi, ma toog maag suma gaay yi, suma xam nga. Di dóor suñuy gerte di seetaan combat. Gris fekk moom foofu indi ma attroupement.
Waaw, tàmm na loolu.
Indi ma fa coow biiru bu garaaw, ma jug ni dara reyante foofu, gars yi dugg suñu diggante. Xam nga rek affaire kii jàpp ma. Man ak man damay bëreeg moom. Parce que pourquoi mu fekk ma ci kaw tribune bi di ma xam nga. Ma ne kii nag foog ñu waaw boobu yëg naa. Loolu moo war sama combat Gris Bordeaux. Léegi nag affaire boobu jàpp naa ko, mais tam aussi gaw ma ni Gris Bordeaux moom war na ma mën a yëngal. Non non. Voilà, balaa maa comprendre fekk ni làmb ji jeex na.
Waaw.
Voilà.
Yow bi nga koy jël.
Dama ko jooy ba génn Pikine dem Casamance dafay weer.
Bi mu la daane.
Non, Gris boo ma daanee loolu mënu ma ko woon def combat boobu.
Mënoo ko woon comprendre.
Non, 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 ma daanee dafa mu métti.
Parce que pour yow Gris warul la daan.
Waaw, waru ma woon daan ba pare fu ma tolloon la quoi, mu fekkoon may départ.
Dafa nawoon kii am trop.
Waaw, dama noon bëri waaye.
Dafa waane woon.
Waaw.
Waane.
Waane gi feeñ na ci sa combat. Dama bëgg bu ñëwaat ci combat am ak Ouza, parce que combat boobu tamit bokk na ci combat choc yi. Ouza dafa mën a bëre.
Trop.
Eumeu mën a bëre. Ñoom ñaar ñu war a daje te kenn ay génn.
Waaw.
Combat boobu.
Gris Bordeaux moo nekk nii. La ma yox.
Voilà, bii la.
Waaw. Wala fii.
Parce que bii bi la Gris di yóbbu.
Waaw papa waaye.
Gëmoo ko.
Non, gëmuma ko, dafa rocceeku rek
Pour moom da ngay kii.
Waaw, dama la fa gisoon, dama ko bàyyi tànk bi, xam nga, di ko kale waaw.
Gis nga.
Waaw, lii maa ngi bëgg mu teg tànk bi def pivotage.
Mais moom mu bañ taxaw bi.
Non.
Ah.
Boobu balaa maa comprendre.
Non, daf ko
Song million la ma song.
Songu.
Song million.
Non, daf la woo ci kaw, rappel la ci suuf.
Waaw, non, Non.
Gris fii.
Dafa bàyyi tànk bi jël jàpp ndigg.
Waaw.
Parce que xalaatu woon ni moom loolu dina ko bëre. Voilà, maanaam maa ngi ne bëri moom, mais nawlu ma ko ci xam nga.
Technique.
Ba pare maa ngi jéem a xool ban prise laa ko war a mën a dóor boo xam ne nii.
Waaw.
Xam nga, waaw, man maa ngi jéem a xool lan laay.
Moom mayu la temps.
Non, gersu ma sax.
Mayu la temps.
Lijjantiwu ma sax.
Waaw.
Waaw, mayu ma temps quoi.
Waaw, premier combat am.
Mayu ko temps parce que booba mbot bi Eumeu mbot Ouza. Ah, Gris seetaan na ko.
Jàng na ko.
Mi ngi koy jàng, mi ngi jàng Eumeu, mais Eumeu moom pour moom moo mën Gris. Comprendre Gris nag booba, et puis ak xam nga encadrement face moment boobu ay grand ñoo ci nekk. Ay borom xam-xam yoo xam dañu xam làmb. Et puis ñoom jàng nañu Eumeu, xam nañu Eumeu. Moo tax combat bi nu ñëwee, ah non, ñoom wax nañ ko ni ko kii pour moom moo la mën, moo la dàq bëri. Et puis ñu bëri ci biir écurie bi lañ ko doon wax na moo la dàq bëri.
Mais Gris boobu
Mais da ngay am système boo ko daan.
Gris boobu ma jëlee, dégg lu wax, ba jëlee kay face gars yi diwaan gi yëpp dañ ne noonu kii mënul daan na mu seen.
Waaw.
Gars yi dana combat bi sax war koon jël. Mais encadrement ko ni nga ko waxee rek, dañoo mën bés.
Léegi nag mi ngi dox, daan na Gris, daan na ko, dem na Casamance def fa ñaata fan?
Non, yàgg naa ay weer kay.
Ay weer.
Musuma fa yàggee noonu, waaw.
Ñëw bëre Xaadim Njaay, combat bi yeggul.
Léegi dellu si na nag.
Non, kon moo njëkk gàddaay.
Waaw, moom.
Waaw, man njëkk a dem parce que mënu ma woon waaw, parce que boo ma ñibbee, ba ma demee, xam nga Gris ba ma daanee ci laay soog a xam coowu ampleur kiiwu combat bi.
Ampleur.
Dayoo combat bi.
Waaw.
Fass Pikine la woon.
Waaw, dayoo combat bi te et puis xam nga li ma rek, waaw, Pikine dañu am esprit waa.
Bañkat.
Waaw, bañkat, voilà. Waaw.
C'est pas normal.
Vainqueur lañu, voilà.
Pourquoi mu koy daan booy bi tegu ko ci yoon?
Dugg foofu di ci guddi gi laa dem.
Ah.
Waaye ci guddi gi laa dem, ñëw pompier jël suma cette place jubali Casamance.
Di jooy ba yegg.
Billaay, ba mu ñëwee kay ci fajar gi takk naa jóg. Parce que mënu moon yeewu di xool benn bi. Xam nga tey man dama yarandoog sumay supporter, màggandoog ñoom.
Ah ah.
Parce que Pikine laa njëkk a géej, Pikine laa dem ba të. Su ma daa dem géej, mbooloo bu ma doon topp daaw ñu ma topp mbapat. Ma jóge fa dem mbapat, ñu gunge ma. Ma jóge fa dem championnat, ñu gunge ma ba arène.
Ok.
Waaw, tey su ma dem sama combat, boo xoolee ak Mbaye Diouf, ci la waa Pikine tojoon oto Mbaye Guèye bi.
Waaw.
Ñu fa song fa tafaak indi fa problème. Maanaam su ma dem booy dañ dem pare pour dee. Xam nga dama amoon kii boo xam ni voilà. Léegi nag ba ma Gris daan yi, mënuma yeew di xool kenn.
Ok.
Waaw, am naa kersa wu yeewu biir Pikine. Waaw, loolu dafa disoon ci man trop.
Ok.
Waaw, amoon naa kersa di yeewu rek suba teel bi rek.
Jàkkaarloog Gaa yi ñëw.
Jàkkaarloog suma waaw. Parce que ñoo dem yëndoon ak man, xam nga su ma pré entraînement, gars yi año yi, xar yi ndaw yi dañ ko dem, maanaam da ma dem toogoon, kon dañ ma dem préparé.
Waaw.
Voilà, exact. Léegi su ma yeew nag jotaay boobu nag dama ko dem daw, ma yeew rek ay ca.
Mais ama li ma bëgg a xam mooy combat yooyu noonu, Bul Faale nga ko préparé wala?
Non, Pikine.
Non.
Pikine Mboro.
Sama combat ak Gris.
Waaw.
Si.
Bul Faale.
2004.
Boobu maay Bul Faale.
Faale.
Bul Faale.
Mais HBGay.
Non, waaw.
Ñun dañuy fàtte rek, mais Tyson kër ga la jógee dem làmb
Dem làmb ji, waaw.
Léegi
boobu lañ doon saraxal
sama maam, waaw.
Li ma bëgg a ñëw foofu.
Làmb boobu reporté wu ma ko ah. Jour boobu lañ doon saraxal sama yaay. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Fi ma bëgg a ñëw
Amin.
Amiin.
Mère Mbaye àjjana.
Incha Allah, amin.
As fi ma bëgg a ñëw foofu mooy Eumeu Sène bi muy nekk Bul Faale, peut-être dafa mel ni làmb xawoon na métti ci moom tuuti, tar ci moom. Ñu gis ko mu jóge Bul Faale ñëw créer écurie bu bees. Mu leer ko ni dafa reprendre à zéro. Te bi mu reprendre à zéro, gis nañ ni bi mu ñëwee équipe def créer écurie Tay Shinger, Eumeu Sène ci la dégg, ci la commencé dégg daal ci làmb.
Waaw, defetam yu defet yi ëpp dafa mel ni Bul Faale la ko bëree daal.
yëpp Bul Faale. Mais bi mu ñëwee te loolu mu def dafa jafe nag.
Mais Bul Faale la daanee Balla Gaye de.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mais boo xoolee victoire yu bëri yi mu am ci Tay Shinger la ko amee.
La ko Victoire yu mag yi quoi.
Roi des arènes. Yu mag yi. Lan moo la motiver nga ñëw war a reprendre ci écurie bi à zéro, nga ñëw téye ko à main?
Waaw, parce que boo xoolee bul faale su ma juumalee.
dégg fa daal.
Mais fa la daanaka
Xaadim Njaay
Su ma juumalee, ñaari defet laa fa musa am. Benn defet sa laa muy Gris Bordeaux, beneen ma Xaadim Ndiaye woy, c'est vrai, disons par arbitre.
Waaw.
Mais à part loolu, bon, yaakaar naa ni daanuwaatuma fa. Beneen bi mooy xëy na daanaa bëri ñoo xam ni mën nañ ma sax papa laay mun wax quoi. Voilà, parce que man booy xool moment muy bëreeg ay Kayre boobu, Kayre xam nga. Xoolal moment moo war a bëreeg Tafa Gueye. Maanaam ñoom dañ fekk ñu nekk seen diggu doole. Man ma nekk xale, suma yax fokkul, mais coow ak mën bëre moo taxoon tey làmb boole moon ma ak ñoom.
Muy Kayre, Zallo.
Waaw.
Ngay bëre ak ñoom.
Waaw, ba may bëri ñoom ñëpp boobu dafa nekk xale trop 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 trop. Ba pare ñoom ñu nekk ñu seen yax muus quoi. Voilà, tey boo xoolee moo waral ñoom ñu bàyyi làmb, man ma ñëw. Moo tax ñu bëri dañuy jàpp ne mu seen mag la, mag la, mag, dañ koy jàpp seen xel. Ñu bëri ci ñoo xam ne tey bu ñu maasewul ñoo may mag. Du dëgg, mais xëy na siw gi. Équipe nationale bi, mbapat nu ma ko téye woon, war a mën a bëreeg ay Tafa Gueye du genre yu demee noonu. Loolu moo yóbbu coow li foofu.
Teel a kii bi.
Voilà, exactement, loolu moo
Mais lu la jóg, lan moo tax nga jóge Bul Faale? Da nga fa gisul woon sa bopp dem créer?
Non, du loolu. Parce que Bul Faale ku ne xam na ni dafa am coow
Bul Faale Bul Faale, Écurie Alpulaar defe naa.
Waaw. Waaw. Xaaral ma ñëw.
Non, Pikine.
Non,
Pikine.
Pikine.
Waaw, ñëw ñëw.
Pikine laa jógee rek, génn mu Pikine, Pikine laa nekk.
Pikine nga jógee dem Bul Faale.
Dem Bul Faale.
Non, Bul Faale mi ngi Pikine.
Bul Faale ngi Pikine. Lépp a ngi Pikine.
Lépp ngi Pikine, mais.
Mais Pikine mbooloo la jógee.
Voilà.
Dem Bul Faale. Jóge Bul Faale créé Tay Shinger.
Waaw.
Loolu lañ bëgg a wax.
Léegi nag loolu laa bëgg mu xam, dama bëgg xam ndax Bul Faale da nga fa gisul woon sa bopp tax nga créer écurie Tay Shinger, te boobu ay moment yu difficile la nga ñëw war a reprendre à zéro. Lan moo la motiver woon?
Nekk numéro 2 bi quoi.
Voilà, xam nga tey Bul Faale, non, nekk naa fa sax à l'aise. Parce que tey boo xoolee, bon, Tyson encadré na ma normal. Parce que moom sama mag ñoo dem ànd Pam Ngom. Parce que boo nekkee galem, bon, nice, tranquille, ok. Aw fa wax dëgg Yàlla benn su fekkee waxee ne Yàlla rek, bon, maa ngi dem.
Lii contre Balla Gaye la.
Contre Zallo.
Non, contre Zallo, waaw.
Contre Zallo.
Contre Zallo, waaw. Maa ngi fa woon ci jàmm et tout, comprendre. Xëy na nag problème moo fi am.
Muy problème bi diggante man ak Waa
Ata.
Ata.
Coow moo fa am.
Coow.
Xam naa ni affaire yi, bon, am na foo xam ni gis naa ni dese nañ yemale quoi. Doy na waar quoi. Xam nga ne doo mën a delluwaat ci loolu. Loolu moo waral suma génn. Mais mënoon naa fa toog ba suma carrière jeex, doo am benn problème bu fa am.